وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Kaaf gi mu defoon fii ci jàkkay Daaru Xudduus avant muy dem ci géej gi, dafa gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ihtikaaf bi mu doon def. Sëñ bi yonante bi ne ko 3 weer moo dox sa digganteeg am 40 at, te xutbu samaan duñ ko fal ko amul 40 at, waaye yow dañ lay taxañal 3 weer yooyu fal la bis ni ko tey xutbu samaan. Te lii Sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu nettali na ko. Te moo ne léeg-léegi ñi ngi am werante ci sëñ Tuubaa ban année la gane àddina. Moo ne waxtaan wax jii de réglé na date de naissance sëñ Tuubaa, ndax at mi sëñ Tuubaa defoon ihtikaaf ci jàkkee Daaru Xudus xam nañ ko, mag ñi bind nañ ko. Kon yonent bi ne ko 3 weer moo dox sa digganteeg am 40 at, te loolu mi ngi ci atum bay sasin weeru kooru 1312 ci gàddaay gi la. Waaye li ñuy yitteel foofu mooy sëñ Tuubaa ne ko baax na lool, waaye bëgg a bokk ci waa ahlu badrin yii mooy sama yitte. Ñu waxante foofu la ñu waxante, nga xam may faral di wax ne yoonu géej gi jataay boobu mooy signature contrat bi. Gis nga bañ jugee ca jataay boobu muy kooruk bay sasin, Sëriñ Tuubaa bindu fi bi genn xasida. Sawaal ga muy weeru korite wa, sëñ Tuubaa bindu fi benn xasida. Digg wa sëñ Tuubaa bindu fi genn xasida. Weeru tabaski sëñ Tuubaa bindu fi genn xasida. 3 weer yooyu sëñ Tuubaa dafa téye loxoom bindul. Bi muharramu jay seen ak seen nag muharramu 1313 la sëñ bi nag soo ko tàmbali liggéey bi. Xasida gi mu njëkk a def ginnaaw bi mu gisanteeg rasulullahi ci jàkkay Daaru Xudus jii ba signature contrat bi géej gi am, xasida gi mu njëkk a defar mooy bidaayatul xidma. Loolu moo tax mu tuddee ko bidaayatul xidma, tàmbali liggéeyu géej gi. Kon moom itam ci xasida xidma yi la bokk, te ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Am na benn taaya bu Sëñ Tuubaa wax ne haadihi taaya xaadimatun li rasulillahi. Kon xasida yi xeet yi dañoo bare, te Sëñ Tuubaa waxal na boppam ne li ya'lama kulla man taallaqa bi annani tawajjahtu ila llahi taala bi tawaalifin takunu fiha naf'u lmuslimina wal muslimaati fi dunya wal axira, wa anna jamiha ma katabtuhu fi xaybati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa baraka wa dikrun wa shukrun wa jihaadun la xayru wa lidalika manaxtu min naqalihi wa satartuhu. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem ku aju ci man na nga xam ne man Sëñ Tuubaa jublu naa ci Yàlla ci ay taalif yoo xam ne nii danaa ci def njariñal ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, njariñal àddina ak alaxira, waaye mboolem li ma bind ci géej gi lépp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Kon xasida géej gi ci liggéeyal yonent bi ci xidma boobu la bokk, ak sant Yàlla ak jihaad. Wax naa la sant Yàlla ga nag mooy asukru ala ma yusbiru alayhi. Kon xasida géej gi lii la, moo tax mu ne lii moo tax nag ma tere ñu toxal ko, ma suturaal ko, muy xasida géej gi. Léegi nag foofu amaan na beneen jafe-jafe. Sëñ bi nee na xasida géej gi damaa koo toxal, damaa tere ñu toxal ko, ma suturaal ko. Te ñuy gis xasida yoo xam ne ci xasida géej gi la. Dafa am lu ñuy wax tabyiidu maa nusixa minal xidam. Xasida géej gi ci ëpp sëñ bi da koo folli defaraat ko, yooyu nag lañ jot. Tur yi nag moom tur yi la, waaye sëñ bi defaraat na ko. Mën naa ci joxe misaal lu mel ne Jaalibatu Maraaxib, sëñ Tuubaa ci géej gi la ko waaye, waaye bi ñuy jàng tey sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi da koo defaraat. Loolu mooy tabyiidu maa nusixa minal xidam. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li ma Yàlla xéewaleel mooy sama xasida géej gi yëpp dafa tamponné maqaamam gaa yu baax yi. Kon xasida cant yi wala xasida xidma yi ñu ngi noonu, xasida yu bari la. Ba ci muxaddamaat bii ma doon wax léegi rek, sëñ bi wayaat na ko ci géej gi, waaye dafa duggaat ci tabyiidu maa nusixa minal xidam. Sëñ Tuubaa way na ko ci Tuubaa gu njëkk ga, way ko ci géej gi. Bi mu jugaatee ci géej gi nag ama xak sasin, sëñ bi wayaat ko, mooy bi ñuy jàng ni tey.
Bokk na ci xeetu xasida yi, xasida yoo xam ni sant Yàlla rek ak tagg Yàlla rek moo ko tax a jóg. Soo demee ci fi ñuy wax Miftaaxul Muna wasuul fi sanaayi ala llaahi wa rasul, xasida yooyu yépp tagg Yàlla ak tagg yonent bi moo ko tax a jóg ak sant Yàlla. Moo tax mu naan suxtu xasaida sana wa sukri walhamdulillahi hababi sikri. Màng naa ay xasiday tagg Yàlla ak sant Yàlla ci cantuk sukru ak cant Yàlla ci cantuk alhamdu. Am na xasida yi ci xeetu xasida yi, xasida yoo xam ne toroxlu Yàlla rek moo ko tax a jóg. Sintul xasaida li wajhikal karim tadarruan maa shukurin laa yarim. Man de xanaa ay xasida ngir jëm Yàlla, ngir lan? Tadarruan, ngir toroxlu ànd ak cant gu dul dog. Am na xasida yoo xam ne nii xasida yi ñaan la. Ci xeetu ñaan nag su'aalu talab wa su'aalu ibtihaal, ñaari xeetu su'aal, ñaari xeetu ñaan yépp mi ngi ci biir xasida yi sëñ bi, xasida yi ñaan yi. Am na ci xasida yoo xam ne xasaidu tawhid la, xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy wéetal Yàlla rek. Te xasida yi wéetal Yàlla yooyu moom itam ñaari xaaj la, yi sëñ bi def ci biir géej gi ak yi mu def ci ginnaaw géej gi. Ñaari xeetu tawhid yooyu bokkuñu. Bu dee xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la sëñ bi di ci wéetal Yàlla, te mooy xasida yi njaareem yi wala xasida yi nga xam ne moom sëñ bind ginnaaw xaama baksasin, xasida yooyu tawhid bi ci sëñ bi def mooy tawhid bi mu jàngale soodu si xaar soodu subaan ca Mawaahibul Xuddoos. Xeetu tawhid boobu moom la indi ci xasida yi ginnaaw géej gi. Waaye nag bu dee xasida yi géej gi moom tawhid ju foor, ju màgg, ju rëy, joo xam ne diggam ak boroom la, moom la ci sëñ Tuubaa def ci biir géej gi. Te xasida yooyu sëñ bi def ci biir géej gi te muy xasida yi wéetal Yàlla, sëñ Tuubaa mi ngi ko def ci secret qul huwallahu ahad. Moo tax mu ne sintu bi sirri qul huwallahu ahad xasaida tawhid hindi man jaxat. Man de xanaa ay xasiday tawhid ci secret qul huwallahu ahad kañ nga ko def? Hinda man jaxat, ba ma nekkee ci ñey di ngat. Moo tax sëñ Tuubaa defar na ci tawhid yoo xam ne nii ñetti xeetu tawhid yoo xam ne ci xasiday géej gi la, kenn mësu koo dégg. Am na xasiday tawhid yoo xam ne nii afdala tawhid la ko sëñ Tuubaa tuddee. Am na xasiday tawhid yoo xam ne sëñ Tuubaa arfaxa tawhid la ko tuddee. Yooyu yëpp nag ay xeet la ci tawhid. Am na xeet tawhid boo xam ne xaqiqata tawhid la ko sëñ Tuubaa tuddee. Yooyu yëpp ay xasiday wéetal Yàlla yoo xam ne nii ci secret qul huwallahu ahad la ko sëñ Tuubaa defee, te ca loolu ci biir géej gi la. Moo tax xasida tawhid yooyu ci biir géej gi ak xasida tawhid yii ci ginnaaw géej gi ñoo bokk di xasida tawhid di wéetal Yàlla, waaye niveau bi tollewul. Moo tax sëñ Tuubaa naan tara xasaidi tawhidan li malikina shawahid al xaq man haatan li man baahu. Da nga gis sama xasida yi muy xasida yoo xam ne day wéetal suñu borom. Moo tax mu ne haajat xuluba jumlatal amlaaki xattiya fii tawhid aflaaki. Mboolem xolu malaaka yi sama borom yépp, seen xol li ma bind jëmale ko ci wéetal Yàlla, loolu dafa yëngal xolu malaaka yi. Tara xasaidi tawhid yi munaqamatan fi filkunal waasihil masooni. Kon mi ngi noonu. Am na ci xasida yoo xam ne ni tagg yonent bi rek moo ko tax a jóg. Loolu ci xeetu xasida la. Xeetu xasida yooyu nga xam ne tagg yonent bi rek moo ko tax a jóg, boo ko bëggee xam, demal ci diwaanu Saadatul Muridina. Diwaanu Saadatul Muridina ya fa nekk yépp tagg yonent bi sallallahu alayhi moom la. Am na ci yoo xam ne nag ci biir diwaan boobu, ci biir xasida yi tagg yooyu, tagg yonent bi la ak sant Yàlla. Am na ci yoo xam ne nii tagg yonent bi la ak sant Yàlla. Moo tax mu ne ila nabi wajjahtu mathan musija bi sukri wa huwa bil amaani imtasaja. Jëmal naa yonent bi ay tagg yoo xam dama ko mixé ak sant Yàlla. Tagg yooyu nag dafa mixé wu ak sécurité. Nee na da an ni niamu li sukuur bi mati abdi til wara sukuur. Nee na li ma poussé daal mooy tagg yonent bi, mooy sant sun borom. Am na ci xasida tagg yoo xam ne nii sëñ bi da ciy boole tagg Yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alallaahi usni maadihan xayra mursalin. Damay tagg Yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mii gën ci ñu Yàlla yónni. Kon mi ngi noonu.
Xasiiday tagg yi nag mi ngi noonu, am na ci yoo xam ne ay way la, am na ci yoo xam ne ay wesar la. Am ndaxu bin nasri wan nisaam maa dumtu xaadiran xalal kalaam. Sëñ Tuubaa ne damay tagg yonent bi ci wesar, waaye di ko tagg ci ay way li fekk maa ngi mën a wax man Sëñ Tuubaa. Kon mi ngi noonu. Sëñ bi tamit dañuy gis ne mbindam mi ay dimension la, ay tolluwaay la, ni Sëñ Tuubaa di yéegee loolu dafay feeñ ci mbindam. Loolu mën nañ cee joxe misaal ci njëlbeenam. Da doon ñaan Yàlla mu am maqaama mu toll maqaama Anas ci liggéey yonent bi ak Xasaan. Waccaal maqaami maqaamal murtada Anasin fi xidmatin wa ka Xasaani. Waaye dafa def tuuti rek mu ne donn naa Xasaan ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malaktani wa xuttali ihsaana waristu fi mati nabi Xasaana. Moo tax mu ne laqad sirtu abdallahi billahi wahdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaani. Mujj naa man Sëñ Tuubaa di jaamu Yàlla képp rek dong, ci Yàlla képp rek dong, waaye di liggéeyal gën gi mu def ci mbind mel ne ka Xasaan. Waaye mu dox tuuti rek nag daane na ilay rabbi salaba lisaana wa fuqtu fi mati nabi Xasaana. Suñ borom rikk na làmmiñu arab jox ma ko man Sëñ Tuubaa, moo tax dépassé naa, kawe naa Xasaan ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Xasaan moom la yonent bi naan wax uhju wa ruuxul qudsi maxaka yu ay ko jugal répliqué tontu noonu yii te xam ne Jibril mi ngi ànd ak yow di la ëppale. Moo tax mu ne wa fi matihi jaawastu kaxban wa xasaana. Kon gis nga ay dimension la. Li xutta maa sax sa ani danar surtout xadimal Mustafa misl Anas. Loolu wax ci Anas. Anas dañ koy jox yonent bi ab diir lu mat 10 at ak nangam mu nekk ak yonent bi di ko liggéeyal, nekk xadimam. Waaye sëñ bi nee na mujj naa mel ne Anas ci liggéeyal yonent bi. Waaye mu dox tuuti nag ne bar anil xuddus min kulli danas wa hinda xayral xalqi jaawasu Anas. Yàlla mi aji set setal na ma ci lépp lu ëpp tër, jéggi naa ca yonent ba Anas. Kon gis nga loolu ay tolluwaay la. Waaye bokk na ci xeetu xasiida yi, xasiida yooyu julli ci yonent bi képp rek dong moo ko tax a jóg. Te kat raamat xasaidi asalaat wasalaam di sil masaaya zi jawaamihil kalaam. Sëñ Tuubaa nee sama xasiida yi ñooy sàkku di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na xasiida yooyu julli ci yonent bi képp rek la, waaye am na ci yooyu sëñ bi da cee boole julli ci yonent bi en même temps di ci tagg yonent bi. Usalli alayhi bi madihin muli. Wax naa ko sànq, lu mel ne nuur daari ni la ko tax a jug mooy julli ci yonent bi ak sant Yàlla. Am na ci yooyu la ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi ak tuubal Yàlla, lu mel ne fathul xafaar fi salaati ala ma hiya al awsaar. Bu dee xasida salawaat yi am na ci yoo xam ne way la, am na ci yoo xam ne wesar la, lu mel ne fathul xafaar, muqaddamatul xidma, muqaddamatul kubra, yépp ay wesar la. Kantul muhtadin ak yooyu yépp am na ci yoo xam ne ay way la, bidaayatul xidma, mafatihul bishri, taysirul xasir, jaalibatu, yooyu yëpp ay way la. Waaye Sëriñ Tuubaa li mu def ci salaatu ala nabi ci qualité, ci quantité, kenn mësu koo def. Gis naa xasida gog, xasida gu yéeme la, 90 tur Yàlla yi ak juróom-ñeent, tur bu ci ne Sëriñ Tuubaa da koo jël tëgg ci ak salaatu ala nabi ba 99 non yëpp jeex. Muy xasida gu neex gu yéeme. Xam nga sëñ bi dafa xaajoon am atam, salaatu sitta bi bati sitta taatihi ba tamaxati saa yi, juróom benn weer yi tagg yonent bi, juróom benn weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag sëñ bi njëkkewu ko, da koo mujjee. Ni ma ko xaajee nii nga xam ne muharram bara ba mujjantalu jumaadul uulaa, jumaada saaniya ci lay tagg yonent bi, la tàmbale rajab ba at mi jeex ci lay julli ci yonent bi. Lii sëñ bi da ko mujjee, waaye am na neneen nu mu daan doxalee lu njëkk muy doxalee nii. Moo tax mu ne madaxtu xayral xalqi min muharrami ila intisaafil aami daa takarumi. Lii mooy mujj gi, am na lu ko jiitu.
Damay tagg yonent bi la ko tàmbalee muharram ba at mi xaaj juróom benn weer yi. Ma daxtu rasul al karim al baasit al xajab min al muharrami, waaw, matu rasul al karim al baasit al xajab min al muharrami daynun lii ila rajab. Tagg yonent bi aji tedd di ku yéeme di ko baax, tàmbale ko ci tam xarit ba ca rajab, nee lii sama aada la, sama baax la. Waaye nag lahu salaami, lahu salaati wa salaami min rajabin li xatmi dil hijja nihmal muntaab. Julli ci yonent bi nag ak sëlmal ci moom dama koy def tàmbale ko rajab ba at mi jeex, te mooy mujjantalug tabaski. Kon mi ngi noonu. Am na ci xasida yooyu la ko tax a jóg mooy tagg yonent bi képp rek ci assana. Assana ak almathu am nañu wute. Soo demee ci sulamul wusul fi sanaa yi xale nabi rasul, tagg yonent bi ci sanaa moo ko tax a jóg, ak sulamul janna fi sanaa yi muqima sunna. Am na ci xasida yooyu tuub rek moo ko tax a jóg, lu mel ne at tawbatu nusuux, xasida yu bare bare la. Lu mel ne wasiitu ruboo bokk na ci la ko tax a jóg tuub. Am na ci xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy jégglu Yàlla, loolu ci xeetu xasida yi lu mel ne taxmiis. Taxmiis nag xasida la goog sëñ bi da koo jël, sëñ bi wayu ko, wala dafa am lu mu jël juróomeel ko, wayu jàmbur la jël, way wu ne mu yokk ci ñeneen ñeenti way muy juróom, moo tax ñu tuddee ko taxmiis. Lu mel ne xasida ak astaxfirullaha bihi, yooyu yëpp xasida yi jéggulu Yàlla la, te it muy xasida yu am doole. Taxmiis ku ko jàng ñu jéggal la bàkkaaru ay at yu bare bare. Waaye ku déglu ñu di ko jàng ñu bindal la tiyaabay 70,000 at, nga jàng ko ñu jéggal la bàkkaaru 70,000 at. Astaxfirullah bi Sëñ Tuubaa nee na ku ko jàng ba noppi defee ne dangaa dese bàkkaar booba ñaaw nga njort. Am na kook ci ceddo yi la bokkoon, sëñ bi ba mu ko bëggee sauver xasida astaxfirullah bi la ko jox. Bokk na ci xasida yooyu nag xasida yoo xam ne nii diyaaleeg Yàlla rek moo ko tax a jóg, yooyu xasida yu bare bare la. Am na xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy tawasul, tuxfa ci la bokk, si ndiidi ci la bokk, taysirul muhasiril maamul fi tawassuli billahi wal qur'aan wa rasul ca la bokk. Am na xasida yooyu la ko tax a jóg mooy sàbbaal Yàlla képp rek dong, yooyu tamit ay xeet la ci xasida yi. Waaye am na xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy laabire ndénkaane. Am na xasida yoo xam tamit la ko tax a jóg mooy Sëñ Tuubaa ci boppam ay jaar-jaaram la ci nettali, surtout yoonu géej gi. Lu mel ni ayasa, xasida googu la ko tax a jóg mooy nettali yoonu géej gi. Am na ci xeetu xasida yi xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy feeñal ngërëm gim gërëm Yàlla. Xasattu fi sa nasmi izhaar rida an maliki. Kon yii ma tudd nii ay xeet la ci xasida yi ci wet gii, mais nag dafa amaat yeneen xeetu xasida yoo xam ni ñu bari duñ ko waxtaane. Nañ ñëw ak yéen foofu tënk ko, soog a ñëw nag ci jàng xasida ni ñu ko war a jàngee. Xasida yi ay xeet la ci geneen anam. Am na xeetu xasida yoo xam ni sëñ bi daa fekkoon gaa yu baax yi fi jiitu woon lu ñu wayoon, sëñ bi ñëw wayaat ko. Loola wesar la woon, sëñ bi ñëw way ko. Loola ci xeet la ci mbindum Sëñ Tuubaa. Li ëpp ci téere xam-xam yi ñuy jàng lépp lu fi nekkoon la muy ay wesar, Sëñ Tuubaa ñëw way ko. Sawaru saxaar, Masaalik, Jawharu Nafis, Naxju, yépp ay way la yu fi nekkoon ñu way ko, sëñ bi ñëw, wala ay wesar la woon, sëñ bi ñëw way ko. Lii moo tax sëñ bi naan tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan Li wacci la si ala midaadi umar xami. Nee na taalifu sama sang yi ma fi jiitu woon, damaa ñëw di ko beesal man Sëñ Tuubaa ngir laabire, ngir jëmmi Yàlla mi nga xamee ne moo kaweel sama xalima ak sama daa. Ni mu amee ci téere xam-xam yii yoo xam ne sëñ bi da ko fekkoon muy ay lu fi nekkoon, ay sang way ko wala wesar ko, sëñ bi ñëw yeesal ko, noonu la amee tamit ci xasida yi ñuy jàng. Téere diine yi moom li ci ëpp noonu la, mu nawiroog mu layinoog yépp luñ ci fekkoon la. Ba ci Mawaahibul Quddus, sëñ bi da koo fekkoon muy lu ñu wesar, sëñ bi ñëw way ko. Kon loolu benn xeet la ci xeetu mbindum Sëñ Tuubaa. Waaye noonu la amee ay xasida yoo xam ne ay ñaan yu baax yu bari ay ngëneel mu nekkoon wesar, sëñ bi ñëw way ko. Lu mel ne sindiidi, am na ñaan gu ñu wax du'a u sayfi, ñaan gu am doole, bari leer lool, bari ngëneel lool, moom la sëñ bi fekkoon fii, moom la sëñ bi wayaat sindiidi, yokk ca tawasul gam ca yokk. Soo gisee ñaan nga ci biir sindiidi, daanaka na ñaan ga ñëwee rek noonu la ko sëñ bi indi ci biir sindiidi. Lu mel ne Tuxfa, tur yi sëñ bi tudd ci biir Tuxfa, tur la yooyu dafay nekkoon. Imaamul Xasaali ak ñeneen wax ne tur yi ku def tawasul ci ñoom, loo ñaan suñu borom mu nangu. Sëñ bi jël tur yooyu def ci tawasul ci biir Tuxfatul Mutadarrihin, nga xam ne 58 bayit la, tolloog tur Yàlla wii di muhyi. 493 moo la moom Tuxfatu, tolloog fattaahu 489 plus 4 lettres mi muy 493, waaye 2204 lettres la moom Tuxfatul Mutadarrihin. Kon mi ngi noonu. Ba tey même sindidi bi sax sëñ bi da ko way ñetti yoon. Sindidi bi wayaat na ko ci yàllaahu bil Mustafa mahbubu, wayaat ko ci yàllaahu inni ilayka al-yawma, yàllaahu abqil wasilata bil muxtaari yàllaahu. La ko indi nag mooy sindidi bi ko sëñ bi di way maam Soxna Jaara moo wàccub liggéey. Moo tax nga gis ci sindidi Soxna Jaara rek la ci sëñ bi ñaanal, ñaanalu fa Maamor Anta Sali. Bi Maamor Anta Sali wàccub liggéey, sëñ bi daa defaraat sindidi boole ci Soxna Jaara ak Maamor Anta Sali, di leen ci ñaanal ñoom ñaar. Moo tax bee 50 bayit la, bee 99 bayit la, sëñ bi yokkoon na ci 40 bayit. Kon mi ngi noonu. Beneen xaaj bi ci xeetu xasida yi, kon xaaj bu njëkk bi mooy li sëñ bi fekkoon fii ñu way ko, ñu wesar ko, sëñ bi ñëw way ko. Waaye ñaareelu xaaj bi nag mooy yi sëñ bi dajale ci mbindum Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Daa am loo xam ne sëñ bi da ko dajale, da ko fa fekkoon, lii ne fee, lee ne fee, lee ne fee, sëñ bi jël ko dajale ko. Boo demee ci mel ne téere mel ne Majmahun Nurayni, sëñ bi da ko dajale ne wa kullu ma fihi sahihun manqulun an siqaatin laa dox fii. Li nekk ci Majmahun Nurayni lépp lu wér la, dañ koo toxalee ci ñu wér ñoo xam ne lompañ amul ci ñoom, maanaam du ko jëlee ci foo xam ne ay source sûre la. Bu dee ñaan yooyu sëñ bi dajale ci mbindum Sëñ Tuubaa, li ci ëpp alxuraan la ak al adihiyatul maxsuura, te mooy ñaan yi jóge ci yonent bi ak ñaani gaayu baax yi ak seen salawaat yi. Lu mel ni xisnul abraar, xisnul abraar la ca nekk yépp sëñ bi da koo dajale, amul ci dara lu ci sëñ bi indil boppam, wala lu néew a néew lay doon, mott ci 1%, waaye li ci yépp alxuraan la, ñaanu yonent bi ak ñaan gaa yu baax la. Gis nga allahumma bi tahli bahaayi xuj bi xartika min ahdaika ihtajabtu, mooy ñaan gi mu tàmbalee. Boo demee ci téereb xayaatul xayawaan ad damayul kubra, da nga ko fekk mu ne ñaan googu ku koy wax suba ngoon ñetti yoon, sa noon du mën ci yow dara. Yu mel noonu sëñ bi dajale ci biir xisnul abraar. Gis nga xam sunu xaaf fekkoon na bari woon na fi, fi la ko sëñ bi fekk, indi na ko ci biir xisnul abraar. Ayatul xisn moom itam ak la ca nekk ci njariñ xam nañ ko, moom itam sëñ bi indi na ko ci biir xisnul abraar. Xisnul abraar gi nag sëñ bi joxoon na ko waa barsàq yi, mooy dëkkaalam yu tedd yooyu ngir ñu di ko jàng. Gis nga boo demee ci xasida ak safinatul amaan al munjiyatu li xaariha Min suu'il xaatimati wa balaay asmaan. Nga xam ne xasida googu ku koy jàng da nga mucc ci suul xaatima, te mooy faatu te doo gëm, doo faatuwaale ak gëm Yàlla. Da nga mucc ci balaay jamono yi. Safil amaan la ci nekk yépp sëñ bi da koo dajale, waaye du yëfi boppam. Boo demee ci Fawzul Muti fi salaati ala nabi safi, salaatu yi ci nekk yépp sëñ Tuubaa da ko fekkoon, sëñ bi da koo dajale. Nga xam ne fukki salawaat yi nga xam ne fukki salawaat la, salawaat bu ne ñu war koo jàng fukki yoon, boo leen boole muy 100 yoon. Nga xam ne salawaat yooyu ku koy jàng da nga am ngërëmal Yàlla li gën a màgg, da nga mucc ci merom Yàlla, yërmaane Yàlla ak wattu Yàlla ci lépp lu ñaaw dana nekk ci yow. Sa mbiru àddina dana jàpp ni Yàlla dana defal respect, Yàlla dana defal wërsëg. Yooyu la ci njëkk indi. Ba mu jeexee nag mu indiwaat fi ay kayfiyaat yoo xam ni ci julli ci Yonent bi la jëm, lu mel ne alkantul ahsam bi nga xam ne dañ koo nettali jëlee ko ci al imaamul Xasaali. Bi mu jeexee mu indi salaatu gi ñu tuddee kimya aw saada liman araada al xusna wa siyaada. Bi mu jeexee mu indiwaat ci ay
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.